Man faw ma dem ba deuxième tour bi dugg. Bul dugg foofu.
Demo daran o demo fekasana. Andal garemo.
Andal xademo.
Xadimo daran o demo
fekasana.
Andal garemo.
Andal xademo.
Xadimo daran o demo
fekasana.
Antal karemo.
Antal xademo dahran o demo fekasana.
Antal karemo.
Antal xademo dahran o demo
fekasana. Sëriñ Bambay waaja antal karemo.
Antal xademo
dahran o demo fekasana.
Sana.
Rumtum juda yuxti. Yuxti da ma al inni bima il ayan به قد أنوى نوجو ما البي لكن جاسو أمالتما وماما داتو كانوا با خارم دا دقا المدح يا للبدا.
Seyda, gis nga ni ngeen koy defee dafa neex nga ni.
Mohamed borom la tuus daanu na sama papa Mbaye.
Ah.
Pape Mbaye Peex ma ngay daanu, ma ngay moom mooy bi la bëgg, mais Oustaz Sagnane, il faut nga dugg ci mooy bi.
Attention, dina ñëw te pareegunu foofu.
Waaw.
Ndax xamoon naa ah.
Dañ koy jàllax beneen.
Waa, parce que bayit par bayit, Cheikh am maa nee naa la ñun waa àllaaxira xajuñu ci waa àdduna.
Ahmed dem na.
Waa.
Waaw.
Non.
Lu fees tuuru.
Ah, xoolal, dani Mouhamed dafa tourné ni ma Mouhamed. Waa ni Seyda wax, ma ne ko buy sa bayit, man kañ laay wax sama bayit? Tombeeg net nga yuuxu rek keesab ko mun la bul dugg foofu.
Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Ku nekk ak bi lay daaneel.
Xoolal, koo gis dafa am rëbb ndëpp.
Dëgg la.
Ne da ngay nekk exemple murit, ñu jàkkaarloog yow di waxtaane Cheikhul Khadim nga ni teg, ñu waxtaane Cheikhul Khadim Seyda nga ni teg, ñu tudd Cheikh Ibra rek nga wëndeelu.
Waaw waaw.
Parce que ca lañ la branché.
Yëg-yëg ba.
Ngay waxtaane Cheikhul Khadim, Baye Mbaye Peex di la xool nii, nga ni sëñ Abdou Khadre mu ne Allah. Ci kooku la ñu ko branché. Léegi la ah Pa Mbaye Peex boo ne ah Cheikh nu ñu tàgg sëñ Abdou Khadre nga ne.
Ah, sëñ Abdou Khadre bala ilimaani tey ak bu ëllëg.
Mu ne ah xam nga daa bari poos ah nii lay def bu daanoo.
Ilimaani tey bu ëllëgee.
Pambay Peex bu amee xaalis marakis zone lay sol. Loo xamoo leen ko ci moom.
Waaw, royal yi lay
Peex fu mu amee xaalis marakis zone lay sol. Seyda fu mu amee xaalis sac bi ci wetam la koy teg, lu waay wax mu ree. Cheikh Mbacke bu amee xaalis loo wax mu la noo doxal leen. Bu ko defee nag ñu dugg ci oustaz si ñaan ndax waxtu waa ngi dem. Bàyyi leen ma moo.
Mais xam dañ rabbi tam neex na de, fa la koy joxoñee te du ko tudd. Daal ko xam dañ rabbi.
Yow.
Xayru mu rabbi.
Yow.
Xatarama qalbi.
Yéen am ngeen problème tey.
bi Foofu neex na de.
Déggoo ma de.
Bu oustaz ñëwee rek.
Yow am ngeen problème tey. Danoo bëgg a noos. Danoo bëgg, dafa mel ni benn karaw tubaab bu ne wandoon ak Cheikhul Khadim, daa mel ni Yàlla daf ko def jëmm.
Ndeysaan.
Mu doon jëmm di ko liggéeyal. Gis nga bu màggal jotee ba nga gis na tubaab bi di yenu ay bool yu tàng. Xoola kañ ko daan def la ñu naroon a teg ca naaj ba.
Dëgg la.
Tey ay doomam ñoo toog kilim yi tàkk ak ay sëtam.
Dëgg la.
Mouhamed te da cay yokk ne nii uxaatibu nasaara turra fi ardi.
Bu ko jël, bu ko jël.
Dinaa dem ba ci seeni suuf wan la ni maay liggéeyal Yàlla.
Cheikh.
Soo demee Italie am na 20 résidences Cheikhul
E bul dugg foofu, yaay wax. Bul dugg, maa ngi ñëw, dama bëgg dem ci si ñaan. Seyda dimbali leen ma rek yéen ñaar. Da ngeen di gàmm si ñaan. Ah, tey man nag question yi bari na bari boo xam ni.
Macha Allah.
Yàlla seede nañ damay génn ci mbedd mi. Ay nit di ma poser question te man ne Man Moussa Zétala bu may tooy di seey, man lu ma nit wax fàtte naa ko. Man danga may vocal ma jàpp wala ma ni la bindal ma dégg, waaye dama am benn question bu ma gën a ñor coûte à coûte. Soxna saa ngi nàmpal sama doom. Oustaz Niane, yaa ngi may dégg? Soxna saa ngi nàmpal sama doom. Suñu dëkkandoo doomam di jooy, waaye moom yaa ji daa dem marché te doomam toll ci nàmp comme ni sama doom tolloo ci nàmp. Man mu ngi nàmpal sama doom bu jigéen, sama dëkkandoo bi doom bu góor la yor, waaye sama soxna jël na ko nàmpal ko ngir ñeewante ko. Doom jooju lay laaj lan mooy atte ak sama doom bu ñu màggoon ba bëggante war a sëy ñoom ñaar.
Jërëjëf al oustaz Mouhamed Mbaye, macha Allah. Xam nga boo demee ci aaya bi sunu borom wax ne xurrimat aleykum ummahatukum, da ngay avancé ba si biir mu ne wa ummahatukum allaati arda'nakum wa axawaatukum min arradaati. Borom bi dafa wax ne képp ku jël maanaam doomi jàmbur nàmpal ko si diiran bi nga xam ne feragul soow. Xam nga alquran wax nañu ñaata at la ñuy nàmpal xale. Soo bëggee li nga bëgg ci suux bi ak dëgër gi. Wal waalidaatu yurdi'na awlaaduhunna hawlayni, bu ko yemoon rek xam ne 2 at la wax. Waaye mu indi lu ñu tuddee balaaxa kaamilayni yu mat sëkk laa wax. Kon dañuy wax ne nit ki fi mu juddoo ba fi mu amee 2 at, waxtu ko jigéen nàmpalee, jigéen gu ko nàmpal yaayam la koy taxawee. Tey sa doom boobu wala sa soxna soosu nàmpal doomu dëkk ndooram ba, xale booba sa soxna yaayam la. Lépp lu bokk ci yow, maanaam lu soxna soosa jur, lu jiitu woon mu koy nàmpal ak lu mujj mu koy nàmpal yëpp da koy araam, duñ mën a takkante, comme dañ leen di jàppee mag ak rak. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Doomi jàmbur di jooy nga jël ko jox ko sa ween, jàppal ne xale boobu bokk na ci famille bi. Suñ demoon ba sa jàkka ja laaj ci ñi ne ñaar ñi ñuy maye lu leen lee, ñi ne ñoom ñaar kat bokk nañ benn jigéen gu leen nàmpal, araam na seen diggante. Léegi nag su geesoon ba fer soow moom, meew mu mën a nàmp tamit araamut, mu ngi mel ni borom kër gu nàmp soxnaam.
Wax nga lu neex a dégg.
Su ko defee meew may jàll ca moom du tax mu araam ci moom. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Lu muy faj?
Al oustaz. Bi mbirum nàmpal boobu tamit am na leneen lu ci ne. Mooy lu ñu tuddee labanul foxli ci wàllu fiq.
Lu neex.
Ndaw si sëy si kër gi bu dee dafa indiwaale doom. Doom bi mu indi bu fekkee bi muy ñëw feragu soow, borom kër gi di ànd ak soxna si di nàmpalaale xale ba. Xale booba kenn du ko mën a takk ci doomi borom kër gi. Waaye lu fekkoonte ni bi ndaw si di sëy si fekk na xale bi fer soow, bu dee xale bi jigéen la, doomi paa bi di sëy ak ndaw si, suñ soxloo xale bi mën nañ ko takk. Su dee xale bi tamit góor la, bu soxlaa ci doomi paa bi mën na takk si ñoom. Waaye nag lay différence bi mooy soow moom muy nàmp ànd ak borom kër gi di ànd ak yaay ji, dañ koy jàppee labanul foxli, mooy kon famille la, dugg na si biir famille bi. Gis nga ndaw suuf tamit sëy si indiwaale xale bu jigéen, bu fekkoon paa bi dafa takk ndaw si rek indiwaale jànq bu ndaw mu rafet, lislaam may na la nga fase ndey ji takk doom ji. Dafa ñaaw nag ci déggin, waaye lislaam daganal na ko.
Waaw, loolu day aada moom ñaawal na ko.
Waaye nag waxtu woo takkee doom moom yaay araam na la. Naam.
Waxtu woo Waaw.
takkee doom. Yaay araam na la.
Waaye am nga droit fase yaay takk doom.
Boo takkoon yaay defagul a duxal ci moom, mooy consommé gu leen.
Consommé gu leen.
Nga gis ne doom jee la dàqal, lislaam may na la nga fase ndaw si.
Ah waay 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 waay.